Mu ne wa kaana hada mimma nafa allahu bihi nnaas wa raxasa lahum wa yassara. Waaye nag waa ji nag, waa ji ci moom la Yàlla jaarale ba tey jii ñun ñu am yombal. Waaw, war nañ sant waa ji de. Ma ne waa ji war nañ ko delloo njukkal de, war nañ koo sant de. Waaw, ndax ci waa ji la Yàlla jaarale ab oyofal, ab yombalu koor. Sinon ñun bu ñu julluwaan gee rek mooy suñu beneen koor tàmbali na, mooy amatuñu droit lekk, amatuñu droit naan. Waaw, waaye Yàlla ba mu gisee ni waa ji moom, ca njëlbeen ba ku julli gee rek mooy sa beneen koor tàmbali na. Waa ji ca njëlbeen moom dafa dog, dafa jot rek moom xëy na mu dogoo soxnaam. Naam, lekkul nag ba gee jot nag mu war a tàmbaliwaat beneen koor bu bees. Loolu war a diis ci moom. Yàlla ci moom la jaarale def yombal ne léegi amatul problème. Léegi boo leen dogoo, lekk leen, naan leen, sëy leen ak seeni soxna ba fajar gi fenk, mooy asalaatu xayrun minan nawmi. Dafa bàyyi dem, dafa bàyyi aji màkk. Comme Baay Faal yéefaram moom, Baay Faal bu bàyyi julli bàyyi woor laay wax. Baay Faal bi nga xam dafa gëm ni julleek koor da koo wàcc, kooku moom amul benn jullit bu sikki sàkk ci ab kéefaram lu dul murit yi. Waaw, lu dul ñenn ci murit yi. Julliti àdduna bi laa wax de, ak boroom xam-xamu àdduna bi, amul kenn ku sikki sàkk ci kéeféerug Baay Faal lu dul ñenn ci murit yi ak xalif général bi toog fii jamono ji. Waaye julliti àdduna bi yëpp sikki sàkk ñu ni ku bàyyi julli bàyyi war yéefar la, amul kenn ku ci sikki sàkk. Yeneen dëkk yi sax booy dem sax naan leen di leen wax ay waxu Baay Faal, ay jullit dañoo bàyyi julli bàyyi woor, ay ree da leen di jàpp sax, dañ naan noonu loolu naka la mën a nekkee. Moo tax Baay Faal Sénégal rek la mën a am, mënul am feneen. Baay Faal Sénégal dong la mën a am, mënul am feneen. Comme kéefaru Baay Faal boroom xam-xam yi warante wu ci. Baay Faal bu bàyyi julli bàyyi woor moo tax may wax, bu gëm ni julleek koor da koo wàcc. Ndax Baay Faal ñetti pilier l'islam la màbb. Daa màbb julli, daa màbb koor, daa màbb aji Màkka. Du joxe sax azaka, Baay Faal du joxe sax azaka. Boo gisee ñu naan sarax sarax, lelal lelal, azaka sax duñ ko joxe. Naam, comme ñooñu du ñu ay jullit, comme ñooñu du ñu ay jullit, loolu na leer. Am keneen koo xam ne daa bàyyi woor ndax càggante, maanaam dafa foqale, moom xiif la mënul muñ, waaye nag weddiwul loolu, waaye nag weddiwul koor. Moom àggul fu Baay Faal yi àgg, waxul ni da koo wàcc, waaye dafa sant Jàllo rek, wala bu nekk séeréer wala joolaa, dafa bëgg lekk, dafa foqale, mënul muñ xiif, muy làqatu di lekk ak wala muy def yu mel noonu, mais jàppul ni da koo wàcc. Kooku du yéefar, waaye rek tàbbi na ci bàkkaar yu mag, tàbbi na ci bàkkaar yu mag yoo xam ni bu faatoo mun na ko cee yóbbu safara. Comme koor dafa am ay ngëneel yu ci nekk. Bu si njëkk, weeru koor soo ko wooree, Yàlla da lay jégal say bàkkaar yu jiitu. Rasul sallam nee na: man saama ramadana imaanan wa ihtisaaba gufira lahu ma taqaddama min danbihi. Ku woor weeru koor ànd ak ragal Yàlla ak taxawu ko ak sàkku ay yiw, kooku Yàlla dina ko jégal mbooleem bàkkaaram. Ñaareel bi mooy weeru koor bu ñëwee dañuy ubbi ay buntu aljanna, tëj ay buntu sawara, jéng shayaatiini. Salaam ci xadis mu ne weeru koor bu ñëwee futixat abwaabul janna wa uxliqat abwaabu naar wa suffidat shayatin. Dañu ubbi bunti aljanna, tëj bunti safara, jéng shayaatiini, jéng shayaatiini. Beneen bi mooy koor njëriñ bu mu am mooy alquran bi ci weeru koor la wàcc. Inna anzalnaahu fi laylatil qadr, ñoo wàcce alquran ci Laylatul Qadr, te Laylatul Qadr mu ngi ci 10 fan yu mujj ci weeru koor. Beneen bi mooy koor, Yàlla nee na maa koy fayal sama bopp. Mu ne kullu amal ibni aadama lahu illa sawm. Mu ne bépp jëf bu doomu aadama def boppam la ko jëfal, mu des koor. Mu ne koor moom man Yàlla maa koy fay, maa jël garantie bi, maa koy fay. Mbiru Yàlla la, mu ne man maa ko moom.
Yàlla ne koor mbiram la. Yàlla mu ne koor moo ko moom, mbiram la. Yow jullit bi, weeru koor feeñ, ñu ne tey la ñuy woor, nga ne yow da ngay xaar sëriñ bi, yow sëriñ bi ngay xaar yow mu digal la, mu jox la ndigal nga doog a woor. Yàlla mu ne as-sawmu lii wa ana ajzi bihi. Koor de sama mbir la, maa ko moom te maa koy fay. Yow jullit bi nga ne koor boobu mu jot de, ñépp woor, waa Sénégal gis weer, ñu ne weer wi feeñ na sàngam, yow nga ne noo, koor boobu Yàlla dem moo ko moom, bu weer bi feeñee nañ woor, man koor boobu jox naa ko keneen, sëriñ diw laay xaar mu jox ma ndigal. Xoolal fu ñu toll ci ay caaxaan, xoolal fu ñu toll ci ay bokkaale Yàlla, xoolal fu ñu toll ci jiital digle nit ci digle Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Naam, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Beneen bi mooy aljanna ay bunt yu bari la am. Yàlla dafa jagleel benn bunt ci buntu aljanna yi ngir ñu daan woor. Mu ne inna fil jannati baabun yuqaalu lahu rayyaan laa yadxuluhu illa saimuun. Mu ne am na ci buntu aljanna benn bunt boo xam ne rayyaan lañ koy wax, ña daan woor rek ñoo fay jaar, ña daan woor ñoo fay jaar. Buntu boobu moo xam naa Baay Faal yi, Baay Faal duñ fa jaar moom. Naam, Baay Faal yi duñu julli, duñu woor. Naam, bay la ñu tàmbali incha allah. Baylo.
Naam. Naam. Bismillahi rahmaani rahim. Sunan Abi Daawud, kitaabu siyaam, baabu mubda'i fardi siyaam. عن ابن عباس: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم. فكان الناس على عهد النبي صلى الله عليه وسلم إذا صلوا العتمة حرم عليهم الطعام والشراب والنساء، فصاموا إلى القابلة. فاختان رجل نفسه فجامع امرأته وقد صلى العشاء ولم يفطر، فأراد الله عز وجل أن يجعل ذلك يسرا لمن بقي ورخصة ومنفعة، فقال سبحانه: علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم، الآية. وكان هذا مما نفع الله به الناس ورخص لهم ويسر. نعم.
Naam, xadis bi Ibnu Mas'ud dafa ne koor kañ la tàmbali, naka la koor tàmbalee? Mu ne baabu mabda'i fardi sawm siyaam, naka la koor tàmbalee, naka la ñu tàmbalee farataal koor. Mu tudd ab chaînam ba ci cousin yonente bi Ibnu Abbas. Mu ne xaddasana Ahmad Ibnu Muhammad, Ahmad Ibnu Muhammad Ibnu Shabuya, moom moo ñu nettali. Ahmad moom mu ne xaddasana Ali Ibnu Xuseyn, Ali Ibnu Xuseyn nettali ma, mu ne an abihi, ci baayam nettali ko, an Yazid an-Naxwi an Ikrima an Ibnu Abbas. Comme chaîne la tudd ba ci cousin yonente bi sallallahu alayhi wasallam, diw mooma nettali, diw nettali ko, diw nettali ko, diw nettali ko ba ci cousin yonente bi. Cousin yonente bi sallallahu alayhi wasallam mu ne yaa alladina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladina min qablikum. Ba aaya bi wàccee, yéen ñu gëm, dañoo farataal ci yéen weeru koor, dañoo farataal ci yéen koor comme nuñ ko farataalee ña leen jiitu woon ci ay xeet, mooy yonente ya leen jiitu woon. Comme nga jëlee ci aaya bi ni mbooleem yonente ya jiitu woon amoon nañu koor, amoon nañu façon koor, waaye nag suñu koor, suñu façon koor ak ñoom mun na wuute, mais amoon na ñoom it koor boo xam ne moom la Yàlla farataal ci ñoom. Mu ne fa kaana annaasu ala ahdi nabi sallallahu alayhi wa sallam iza sallu al atama xaruma alayhim altaam walsharab wannisaa. Bu ne koor bu njëkk bu julleegee, xadis bi loolu wax, bu julleegee, bu julleegee rek moom mooy jeex na. Waaw, am na beneen xadis bu ñëw mu ne nit ki bu njëkk ba mooy kañ lay tàmbalee um, mooy bu julleegee ba nelaw, mooy bu nelawee rek koor tàmbale la ci moom. Comme bu yeewoo amatul droit lekk, même bu yeewoo avant.
Xëdd sax, fekk xëdd des na sax, dafa war a woor. Loolu bu njëkk la. Bu njëkk mooy nit ki mu ngi tàmbalee kooram, amatul droit lekk, amatul droit naan, amatul droit jaxasoog soxnaam. Waaye nag waa ji dafa jaxasoog soxnaam ginnaaw loolu. Wa qad salla al isha walam yuftir. Saa yu jullee gee rek mooy jeex na, wala saa yu nelawee rek mooy jeex na, kooram tàmbale na, beneen koor, beneen bisu koor tàmbale na. Comme que nelaw na rek, bu yeewoo amatul droit lekk, mooy jeex na, julli na gee ba noppi. Loolu mooy al atama, salaatul atama mooy julli gee. Ci njëlbeen ba nag, maanaam nit ki bu ndogu jotee, mooy bu ndogoo, kañ la kooram di tàmbaliwaat? Mooy su jullee gee ba noppi wala mu nelaw. Bu nelawee rek, bu yeewoo rek, amatul droit lekk guddi gi, mooy ginnaaw bu mu jullee gee. Benn waay nag ndogu jot, ndoguwul, maanaam lekkul, waaye sëy na ak soxnaam, fekk julli na gee ba noppi. Est-ce que kooku maanaam am na droit lekk wala déet? Parce que julli na gee ba noppi, comme kooku amatul droit lekk te dafa sëy ak soxnaam. Ba loolu amee nag, Yàlla gis ni loolu lu metti la. Fa araada Allahu an yaj'ala dhalika yusran liman baqiya wa ruxsatan wa manfaa. Yàlla nag xam ni lii kat diis na ci gaa yi, ndax julli gee ba noppi rek tàmbalee koor, te waa ji moom xam naa ni moom xëy na moom dogu jot na, waxtu bi daa gàtt, mu bëgg cee sëy ak soxnaam, xam naa mu soxla boppam, moom mu jiital sëy ak soxnaam ka lekk, mu jiital sëy ak soxnaam ka lekk. Xam naa dafa ne comme que temps bi moom, temps bi bëriwul, temps bi yaatuwul, xaaral mu profité. Ginnaaw loolu nag mu julli gee te lekkul te doguwul, mu war a tàmbaliwaat kooram nag. Yàlla gis ni loolu metti na, loolu diis na, Yàlla daal di oyofal. Yàlla mu ne léegi comme que mbir mi noonu la demee, alima Allahu annakum kuntum taxtaanuuna anfusakum fa taaba alaykum wa afa ankum fal aana baashiruhunna wabtagu ma kataba Allahu lakum wa kulu washrabu xatta yatabayyana lakum alxaytu al abyadi min alxayti al aswadi min alfajr. Yàlla mu ne comme que nii la demee, gis naa ne moom lii metti na ci yéen. Bu fekkee ku julli gee rek mooy yow jeexal nga, mooy sa bisu beneen koor tàmbali na. Yàlla mu ne loolu kat metti na. Ca Suratul Baqara Yàlla mu ne léegi comme amul problème, mën ngeen lekk, naan, seeg seen soxna ba assalaatu xayrun minan nawmi, ba fajar bi fenk. Mu ne wa kaana hada mimma nafa Allahu bihi nnaas wa raxasa lahum wa yassara. Waaye nag waa ji nag, waa ji ci moom la Yàlla jaarale ba tey jii ñun ñu am yombal. Waaw, war nañ sant waa ji de. Ma ne waa ji war nañ ko delloo njukkal de, war nañ koo sant de. Waaw, ndax ci waa ji la Yàlla jaarale ab oyofal, ab yombalu koor. Sinon ñun bu ñu julluwaan gee rek, mooy suñu beneen koor tàmbali na, mooy amatuñu droit lekk, amatuñu droit naan. Waaw, waaye Yàlla ba mu gisee ni waa ji moom, ca njëlbeen ba ku julli gee rek mooy sa beneen koor tàmbali na. Waa ji ca njëlbeen moom dafa dog, dafa jot rek moom xëy na mu dogoo soxnaam, naam, lekkul nag ba gee jot nag mu war a tàmbaliwaat beneen koor bu bees. Loolu war a diis ci moom. Yàlla ci moom la jaarale def yombal ne léegi amatul problème. Léegi boo leen dogoo, lekk leen, naan leen, sëy leen ak seeni soxna ba fajar gi fenk, mooy asalaatu xayrun minan nawmi.